Di julli di xalaat ci mbiri àdduna sib nañ ko. Waxoon na ko ci gannaaw ba muy tudd yañ sib ci julli. Mu ne nag li fekk bariwut ba xamatoo nooy def julli ga du yàqu, sa tuyaaba rek mooy wàññiku, ndax kem la nga teewlu ci julli ga rek dañ lay bindal tuyaaba, la nga ca teewluwut kenn du ko bindal tuyaaba. Waaye waxoon nañ la ne la li fekk yaa ngi xam la nga julli mbaa boo juumee itam mën nga koo defar. Bu dee ci àtteb shariha rek moom julli ga wér na, dara sikku ca. Tuyaaba ja nag moom noonu ñu ko waxee rek, kem lam ca teewlu rek moom lañ koy bindal tuyaaba. Bu xalaat yee baree bare nag bu mujj xamatul dara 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 ci julli ga, xamatul sax nu mu koy defare, kon faaw julli ga yàqu na, na ko dagg te tàmbaliwaat.